Asalaamaaleykum mbokk Samagal, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Seen émission waxtaan na. Bii tey ñu ngi ko amee fii ci Grand Mbao. Mbao nag bi ñu fi ñëwee, dañ ñëw ci benn bergerie, muy bergerie Tekrour. Ñu ñëw seet si fi benn kilifa, benn éleveur boo xam ni ñu ngi koy gis ci élevage bi. Kilifa gi, tur bi nan la?
Salaamaaleykum waa Samagal TV, tur bi Hamady Mbodj la. Donc di leen nuyu, di leen ziar, di leen daal jàmm fii ci bergerie Tekrour.
Amadou Mbodj, yow yaay kan? Fan nga dëkk? Foo sosoo?
Waaw, Amadou Mbodj kenn ci membre bergerie Tekrour. Ñu ngi dëkkee fii ci Grand Mbao. Kër gu mag gaa ngi nekkee Diamaguène. Nga nekk ci élevage bi depuis un certain nombre d'années. Bokk ak bergerie bi sama frère muy Yaya Diop. Voilà.
Ok, mais yéen waa Tekrour, ay lan mooy Tekrour d'abord?
Waaw, boo déggee Tekrour, xam nga ci histoire Sénégal de manière générale, bu njëkk dañoo amoon ay empire, amoon ay yenn kii yi nga xamante ne gox bu nekk daa am benn tur ba nga xam ne moom lañ ko daan jox. Comme ni ñu daan wooyee Kayor, ni ñu daan wooyee Bawol, ni ñu daan wooyee Sine Saalum. Fuuta bu njëkk Tekrour la tuddoon. Donc Yàlla def aussi ñu nekk ay Haalpulaar dugg ci càmm gi. Bu ñu demee bay créer suñu bergerie, on a pensé à jël tur bi delloo ko suñu cosaan muy Tekrour. Voilà. Donc tey bergerie bi mën na tudd bergerie Fouta Tooro, mën na tudd beneen tur ba nga xamante ne c'est relatif ak suñu origine quoi.
Ok. Kon daal yéen waa Fouta ngeen.
Waa, ay waa Fouta lañ, plus précisément waa Ciloñ lañ. Ciloñ nekk ci département de Matam. Donc foofu mooy suñu dëkk cosaan.
Foofu ngeen juddoo wala fi ngeen juddoo Dakar?
Foofu la ñu juddoo, waaye Dakar la ñu màggee, Dakar la ñu defee lépp daanaka. Donc voilà, te boobu ba léegi aussi ñu ngi fay dem. Parce que cosaan la, donc voilà quoi, mu ngi noonu.
Kon de yow jaru may laaj kañ nga tàmbali élevage.
Waaw, dina ci am solo. Parce que ñaari type élevage.
Waaw, mais élevage
boo gisee dañuy bergerie Tekrour, l'élevage autrement. Donc mooy wane ni que am na benn façon élevage ba nga xamante ne moom la ñu doon, moom la ñu fekk kay suñu yaay, suñu ay papa ak ñoom seen. Parce que ku ne Fuuta moom ne xam ne dëkku càmm la. Waaye Yàlla def aussi Ndakaaru ak type d'élevage bi ñuy def nii xaw naa uteeg la ñu fekk fii suñu maam yi di ko def. Donc ce qui fait que ñun nous faisons de l'élevage mais autrement par rapport ak suñu origine.
Léegi ba ngeen nekkee Fuuta, nekk xale, élevage bi ngeen njëkk a xam, boobu mooy ban?
Yàlla def na nag ñun Dakar fii la ñu màggee ah.
Waaw, ok.
Waaw, Dakar la ñu màggee, mais chaque vacance.
Da ngeen daan dem Fuuta?
Dañ daan dem Fuuta.
Voilà, moo tax ma laaj la ko.
Dañ daan dem Fuuta. Parce que Fuuta bu njëkk da nga daan sàmm ah. Waaw, sàmm, façon sàmm bi nag xaw na wuteeg sàmm pur et dur bi. Parce que sàmm googu nu muy demee mooy que ni waa dëkk bi yëpp dañu am benn sàmmkat bu ñu jël. Bu ñu xëyee suba, ñun ñëpp dañuy dàq suñu jur ñu dem foofu noonu. Que mu nekk bëy yi, que mu nekk xar yi, que mu nekk nag yi. Bu ngoonee ki ñu ñëwaat, bu ñëwaatee ci kër gi nag, ñu ñooy ratt nag yi, ñooy dugal bëy yi, gérer yu bëri yi nga xamante ne par rapport ci sa kër ga la woon. Donc foofu la ñu amee amour bi, foofu la ñu amee yenn relation ak yeneen connaissance ci élevage. Ba Yàlla def aussi suñ ñëwaatee vacances, suñ ñibbisee vacances, am benn xar, ñaari xaru tabaski yi nga xam ne dañ ko daan fekk ci kër gi, wala ay xaru kurkur yi ñu daan fekk ci kër gi. Noonu lañ ko daan gérer ba Yàlla def aussi ñu dugg ci càmm de manière générale quoi.
Nga ma am foofu tuuti ci élevage. Xar yooyu dañ en général dañ leen gis bu ñu demee ci àll yi, ñu dàq leen ñu dem fu sori. Loolu sàmm boobu na lay demee? Ñoom dañuy xam kër gi dem ñëwaat, wala dafa am ñu leen di topp leen suivre?
Waaw, effectivement, xam nga mala Yàlla daf ko bindee benn façon ba nga xamante ne dafay am ay repères. Ni pigeon voyageur amee repère, nga mun koo sànni à plus de 700 kilomètres mu dellu si waat ci këram. Mala aussi, comme ñun nit nu Yàlla mayee dara, noonu la mayee mala yi dara. Ce qui fait que ni aussi lu juddoo ci kër rek, tant que jëluñ ko jaayi ko feneen ba kenn kooku miinal ko fu mu dëkk, fu mu dëkk ak fu mu mënti dem fa lay ñibbisee. Donc loolu baaxu jur gi la, te suñu borom moo ne ko may ñoom jur gi. Donc ce qui fait que ni mu nekk xar, que mu nekk fas, que mu nekk nag, que mu nekk xaj, ak lu mu mënti nekk, fu mu mënti dem rek dina ñëwaat.
D'accord, ngeen ñëw fii Dakar, ngeen juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, ngeen jékki-jékki def élevage autrement. Ci ban année la? Li tax ngeen def, lan moo tax ngeen taxawal bergerie Tekrour, def élevage autrement?
Waaw, bergerie Tekrour ñu ngi koy samp diggante 2009, 2010 jàpp 2011. Tout juste boobu ñu ngi pare ci njàngale, ci njàng du moins, jóge université, commencé liggéey. Yàlla def aussi am na ay xar yi nga xam ne moom lañ fekkoon suñu wéjur yore ko. Mooy xaru tulaa biir yeeg ñoom seen. Yàlla def aussi ñu amoon ay fréquentation yu daan def yeneen xeetu élevage. Mooy comme li ngeen gis fii, jël ay xar def leen ci ay bërëb yu mucc ayib. Mais aussi yore ay façon xar yi nga xamante ne tey jii seen dayo ak seen tolluwaay ak seen prix yi ñuy jar, ku ko dégg rek dafa lay vraiment dafa lay gën a jox envie. Déjà amoon nañ passion bi, donc on s'est dit que à un certain moment, pourquoi pas ñu def li gars yi def.
Ci lañ tàmbalee élevage bi, dugg ci comme suñuy moroom yi. Yàlla def aussi man maa ngi nekkoon jàmm gën. Maa ngi nekk jàmm ba léegi, Yaya moo ngi nekk Mbaaw fii nii. Mais xam nga ñu bokk bëgg-bëgg moom. Depuis temps booy yi ñoo defandoo lépp. Ñu muy élevé fii, may élevé fële. Mais benn bergerie ba arrivé à un certain moment, ñu ne pourquoi pas ñu def ko lu gën a professionnel. Pourquoi pas ñu officialiser mu nekk lan nga xamante ne aussi suñu identité la. Voilà.
Ok, mais ba ngeen ko taxawalee léegi, professionnalisme lañ wax ak yooyu. Da ngeen jég taxaw rek dugg ci laadum wala dafa da ngeen nekkoon ci yeneen xeetu élevage?
Non, nekk nañ ci élevage bu xaru tabaski surtout ah.
Ok.
Parce que chaque événement tabaski dañu am suñu baasu bopp. Génne suñu kuy tabaski di ko jaay. Donc yu ëpp ñun ñoo daan produire di ko jaay. Donc si loolu lañ tàmbale. Buñ jógee si càmm gi nag, loolu bokk na si li ñu gën a may moyen pour que ñu mën a dugg si élevage professionnel ñu def. Parce que après chaque tabaski dañ daan jël buñ jaayee ay cinq kuy, six kuy, dajale xaalis yëpp jëndee ko benn mbote laadum.
Ok.
Donc ce qui veut dire que ni foofu na aussi bokk na si lu ñu may départ. Beneen bi mooy aussi fekk nañ suñu wéyjur ñu yoroon yenn xar yi. Bu ñu ñëwee xam ne ñun am nañ bëgg-bëgg bi, ñu baaxee ñu xar yooyu aussi, ñooñu aussi ñu tourné ci ba dugg si élevage laadum.
D'accord.
Donc am na benn phase de transition bu am diggante élevage bi ñu def ak laadum bu ñuy dugg.
Kon daal yéen laadum, bu ma déggee, da ngeen a soox ba dugg ci. Nekkul leen da ngeen di ñëw rek ut benn budget bu bari rek def ko ci laadum, da ngeen soox nànk-nànk wala?
Waaw, laadum moom suñu la waxee dëgg te Yàlla tax, waa bergerie Tekrour dañ ciy rampe.
Dañ ci rampe.
Dañ ciy rampe dëgg parce que étape bi ñu jaar xawoon na metti.
Ok.
Parce que am bëgg-bëgg ci benn mbir. Yaa ngi door a tàmbalee liggéey. Say moyen matewu ko. Xar yi am yenn prix yi nga xamante ne mën na deux fois sa salaire.
Waaw.
Donc pour nga am ci yomb doon. Et amuñu woon kenn ku ñu financé, amuñu woon dara. Donc fallait que ñu dem ci ndànk-ndànk. Ndànk-ndànk boobu nag moo taxoon à l'époque ñu tegoon ay plan de stratégie yi nga xamante ne daf ñu daan permettre ñu am xar 100 % muy métti trop si ñun.
Ok.
Bi ci jiitu mooy li ma la waxee léegi-léegi, opération tabaski. Dañ daan def opération tabaski, période bii lañ daan jëndee xar, dem Fuuta, dem côté Mali, ainsi de suite, dem jëndee xar indi teg. Bu ñu leen yaree ba tabaski jot, jaayee xar yi, da nga jaay ay mâle 250 000, 300 000 francs, dajale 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 ba am benn 700 000, 800 000, dem jëndee benn mbote à l'époque.
Ok.
Donc noonu lañ tàmbalee carboté ndànk-ndànk, di teg di teg di teg ba ci kanam changé waat gétt yi tuuti, jëlaat beneen espace. Noonu lañ def daal ba suñu borom may tey ñu samp li nga xamante ne moom mooy la bergerie Tekrour.
Ok, bergerie Tekrour commencé nag ba ngeen commencé sentir que ni yéen dugg ci laadum 100 %. Comment, si naka ngeen liggéeyee? Da ngeen jékki-jékki da ngeen commencé xool sang yi fii gën, ngeen dem ci ñoom, wala da ngeen def production seen biir?
Waaw, ni ñu tàmbalee mooy à l'époque y avait Abdoulaye Sarr, Lay Sarr, nekk sama professeur de mathématiques. Nekk suñu xarit, suñu lépp, suñu coach, suñu lépp. Moom moo ñu dugal ci càmm gi parce que bu bi ñu amee jëlee décision dugg ci xar yi, Yàlla def ñu ko doon fréquenté, ñuy hésité nag parce que daan nañu signaler ay mbote yu mu doon jaay, mais mooy fekk fi yoon ñuy clo clo ba benn jour maa fa dem fekk fa benn maal juddu, benn mbote bu am 28 jours. Donc ci la ñu jëlee décision ne mbote bii du ñu rëcc. Mbote boobu noonu, c'était en 2011 suma juumul. Mooy maamu xar yi ngay gis fii nii yëpp. Donc mbote boobu lañ tàmbalee. Bu ñu tàmbalee ak mbote boobu noonu di tourner ndànk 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 ba li ci topp ñu toppaat ci quoi.
Ok, mbote boobu bu jigéen la woon quoi.
Bu góor la.
Bu góor la woon.
Góor lañ commencé. Benn Mâle bu tudd Champion.
Après?
Par la suite après ñu jëmaat jëndiwaat ay tëng. Ay tëng lañ démarré nag parce que suñu yëpp ay 4 5 tëng lañ jëndoon. Bi ci jiitu si Cheikh Diop La Rochette dañ ko jëndee woon. Benn sëtu Birahim. Boobu tamit comme li ma la ko expliqué. Dañoo ñëw avant Tabaski. Dañu waxaal ak Cheikh Diop, avance ko benn somme, jox ko rendez-vous après Tabaski, bu fekkee ne suñ jaayee suñu xar Tabaski yi. Mu ñu mën a complété. Noonu lañ def beneen Tabaski encore, noonu lañ ko jàppee ba xar yooyu tey ñoom ñoo meññ ñi ñëpp daanaka. Donc tey Yàlla def na bergerie bi après dañ ci dugaat, xar yi fi nekk yëpp ñaari xar ñoo fi juddoo woon, mais ñu ci di yëpp seen quatrième maam fi lañ juddoo. Donc suñu liggéey bopp la ko en fait.
Ok, mais bergerie Tekrour ci ban maal la liggéeyee, liggéeyam bi nga xam ne ci la tàmbalee syndicat ni nag mi ngi nekk ci élevage? Da ngeen ko jëndi wala da ngeen ko juddu?
Waaw, après mâle boobu ñu jëndi woon, suñu premier mâle bi dafa durer ak ñun parce que on a fait 6 ou 7 ans avec ce mâle là. Foofu noonu jàngat bu rëy lañ ci am. D'abord, dans un premier temps, amoon nañu kersa sax dem ñaani tëb. Parce que mâle bi dañ daan bàyyi muy tëb ay doomam, di tëb ay sëtam, di tëb ay sëtaatam. Ñu teewoon xar rek, mais arrivé à un certain moment xar bi bu mu daanoo nag la ñu xam ni fallait s'ouvrir à autre chose. Fallait passer à une autre étape. Ci étape boobu noonu, dans un premier temps li ñu bëggoon dëgg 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 dëgg, amuñu woon moyen pour jënd ko. Li ñu mënoon def mooy par rapport suñu relation Di jël suñu femelle di yóbbu di tëbu. Donc ci la ñu dem di tëbu gauche droite, di juddule di téye di jaay, di juddule di téye di jaay, ba Yàlla daf ñu may à chaque fois nag, chaque génération bu génn rek dañ ci am benn jeune mâle bu ñu am yaakaar bu ñu samp. Donc noonu pendant deux ou trois fois ñu def ko, mais quatrième fois bi am benn mâle aussi yi nga xamante ne tey moom moo nekk ci gétt gi actuellement, mu nekk Teddungal. Teddungal nekk ci doom Boy Galaya. Yàlla def ñu may ci croisement bu juddoo ci kër gi, ñu ci teel teel cee dégg ay prix yu baax. Mais ñu xam ne kii c'est un mâle bi nga xamante ne c'est pas un mâle à vente, dañ koy téye parce que mun na defar gétt gi. La preuve, tey dëgg Yàlla defar nañu lépp quoi, en fait, macha Allah.
Ok, kon instant bi waaw.
Voilà, mooy mâle bi nii nekk fii.
Ci yéen la juddoo quoi.
Si ñun la juddoo, yaay ma ngi fi, moom ak añal bale nekk ci suuf, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Yaay ma ngi fii, papam sam benn copain bu tudd Lay Fall, ma koy remercier au passage, moo ko moomoon, mu tudd Boy Galaya. Boy Galaya nekk frère magistrat, nekk frère Moxu Sey, nekk frère Soubérou, nekk doom ci première dame ak Cheikh Diop. Voilà.
D'accord, kon ba bergerie Tekrour instant bi mun nañ xam kañ ngeen commencé gis seen bopp ci élevage, di yàgg commencé sentir kan nag, ah ñun de instant bi liñ doon sonn, ñu ngi ciy commencé am weccit.
Xam nga, y a d'abord ce qu'on appelle une satisfaction morale. Ba nga xamante ne nit ki wala boo dagg waay. Ba nga xamante ne nit ki da koy am par rapport ak liggéeyam. Xam nga, bu fekkee da nga sëntu ci satisfaction bi xaalis la rek.
Xaalis, waaw.
Boo amul xaalis amoo satisfaction. Mais bu fekkente ne yow am na la nga xamante ne moom mooy si objectif, te c'est un objectif à long terme. Étape par étape nga koy defee. Étape bu nekk yow, ñun ñi duñ ko gis, mais yow di nga xam ne étape bi nii man xam naa ne réussir naa ko. Donc réussite boobu nag day daan ñun dañ ko am. Ñaareel ba, bu fekkente ne sur le plan financier, Yàlla def na dañoo dugg ci élevage tombé ak ay xar yu baax, loolu mooy suñu sens. Suñu départ dañu teel a am ay xar yu baax. Suñu première vente déjà mën naa wax ne foofu rentabiliser nañ. Mais élevage ak réalité da ngay jënd wala da ngay jaay ñaari mbote, jaay 1 million wala jaay 2 millions, jaay 2 millions 500, tegaat ci beneen xaalis dem jëndiwaat beneen mbote. Des fois il nous arrivé ñu jaay trois mbote pour jënd benn mbote.
jënd Benn mbote.
Tout récemment def nañ ko. Donc yooyu yëpp am na ci, te personnellement moo ñuy permettre ñu mën a satisfaire suñu besoin. Parce que Yàlla def na aussi tey jii may wax ak yow nii, xar yi ñoo yore seen bopp. Xar yi sax ku lu waa jox moo ñu yore ñun suñu bopp. Des fois ci benn fànn yi mën nañu permettre ñu def suñu yeneen besoin en fait quoi. Donc par rapport gis suñu bopp bi ñu tàmbalee as tuut dawal tuuti rek dëppook réalité élevage, commencé nañ ci gis suñu bopp. Maintenant nag c'est un projet à long terme. Élevage du mbirum benn fan, ñaari fan. Élevage, il faut tout le temps être à jour. Li lay permettre nga nekk à jour sont des choses yi nga xamante ne il faudrait que ngay investir en permanence. Chaque année ñun lu mu gàtt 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 dañ génne entre 3 5 millions yi nga xamante ne dañ koy investir at ci xar Waaw, dinañ jaay xar, mais nañ jëlaat dem jëndiwaat yeneen sujet, dugalaat suñu xar pour améliorer suñu liggéey.
ci xar yi.
Donc continuité boobu mooy tant que ñu ngi ci daal, ñu xam ne satisfaction boobu déjà moom mooy li jiitu, te ñoo ngi ko ci am, macha Allah.
D'accord, ñu ñëw ci gétt gi, dama gis nga yor fi ay femelles yoo xam ni bon dama si seen dayoo dañu gudd, ay femelles lu baax lañ daal. Da nga naka nga liggéey femelles yi, da nga leen a juddul wala?
Waaw, comme ni mu la ko expliqué, ah, comme ni nga ko remarqué yow sa bopp, daanaka femelle bi taxaw nii déjà, c'est une brebis bi nga xamante ne yaayam sax ci kër gi la juddoo. Yaayam ci kër gi la juddoo. Waaw, maamam wala maamati maamam bokk na ci xar yi ñu njëkkoon jënd. Mooy femelle bii nii di daw.
Noir blanc boobu, waaw.
Waaw, ñoom ñett, ñoom ñii ñëpp ñoo bokk benn maam bu leen meññ. Waaw, boobu bokk benn maam. Ci production boobu ma la doon expliqué, ci loolu la ñu.
Ñoom boo leen xoolee ci ay ñaata at la ñuy toll ñoom?
Kii moo ngi si quatrième portée am, mais ñaar ñi si ginnaaw, femelle bu blanche bi mu ngi si 19 mois, femelle bu noir bële mu ngi si 17 mois. Donc ñaar ñii ñëpp ñu ngi door a taawlu. Kii moo trop am troisième portée am, ñaar ñee xale lañ.
Mais d'accord.
Waaw, ñaar
Mais pourquoi 17 mois yu doog a taawlu? Yow da ngay yéex a joxe sa xar mu tëblu wala?
Non, xam nga dafa am, xam nga liggéey boo gis, boo ci defee 2 fan, 3 fan rek commencé am expérience. Léegi réajustement yi nga xam ne moo lay permettre nga avancer, yaa koy xamal sa bopp. Dafa am benn période on laissait les femelles à 5 mois, 6 mois ñuy tëbu. Man j'avais une brebis kii yaayam ñebe bee, yaayam 5 mois 13 jours la njëkkee tëbu. Taawam ba muy am 10 mois 13 jours la ko jur.
Ok, sans problème.
Sans problème, te terewu ko màgg. C'est l'une de nos meilleures brebis. Terewu ko benn fois bi mu yoon màgg. Mais xam nañu aussi c'est pas avantageux, parce que des fois dañu ci tombé xar yi nga xamante ne seen jëmm du leen may loolu. Donc te élevage am na lu mu laaj, jarut yàqamti.
Donc arrivé en certain moment, on s'est dit que ne xar yi dafa am benn période bi nga xam ne dañ leen bàyyi période boobu ñu tëb, nga xam ne dañuy jur correctement, parce que ñii génération la ñu woon. Am na ñi ñu réussir ci loolu, am na ñi nga xam ne dañ ci échoué, parce que bi ñuy jur dañoo am problème, ñii dañoo jur ba pare daanu, ñii seen ëmb yi lañ daanu. Donc depuis lors, à partir de 9 jàpp 10, 11 mois la ñuy bàyyi ñu tëb. Voilà, noonu la demee.
Ok, léegi daal il faut ñu am 10 ñu door a tëbu.
Ñu door a tëbu, effectivement, noonu la ñuy fonctionner léegi, parce que ñoom boo xoolee ñoom 10 mois lañ tëboo wàccee, ñu ngi door a tëbuwaat nii nii quoi. Léegi ñoom lañ faral léegi.
D'accord. Léegi nag bergerie Tekrour, fan lan mooy ambition, lan mooy seen perspective yi, lan ngeen gën a viser ci élevage?
Waaw, suñu ambition ci élevage, je dirais que ni c'est un projet déjà à long terme. Ñun fii ak 2000, peut-être 2030, dañuy jàpp ni li ñu soxla dëgg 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 wala liggéey bu ñu bëgg dëgg dëgg dëgg, peut-être boobu la ko nit ñi di gis.
Ok, incha Allah.
Xam nga élevage des fois dafay am li nga xamante ne dafay fës. Nga nekk benn bergerie bi nga xamante ne ay produits fi ne wala yenn qualité yi ñu koy fay gis. Mais loolu lu koy maye, c'est une construction bi nga xam ne da nga koy def dans le temps. Lu yàgg lay doon des fois sax. Alors des fois xaalis bu bëri mën na la permettre fi nga bëgg di nga ko ñëw samp teg. Mais bu fekkente ne yenn moyens yoroo ko, da ngay def nànk, di teg benn pas pas à pas. Bokk na suñu objectif mooy dem ba fournir ci élevage, di fournir ay géniteurs, di fournir ay femelles yi nga xamante ne ñëpp koy bëgg. Donc te liggéey boobu noonu, dem ba nekk quelqu'un ka nga xamante ne da ngay produire, loo produire nit ñi di ko bëgg, nekkut yomb. Donc ci phase boobu lañ nekk, ñu ngi ci construction bi nga xamante ne aussi jàpp nañ ni am na lu commencé feeñ, mais incha Allah fekk ci kanam tuuti leen la dina fës quoi.
Ok, mun nañ parce que dama ñëw seen gétt gi, dama fa seetlu gisuma fii ay mbote yu bari. Boo xoolee ñaari mbote rek laa fi gis. Da ngeen a génne wala xarit dañu porter instant bi?
Waaw, comme ni ma la ko expliqué, ah, actuellement femelles yi nii yëpp yor nañ seen doomu jigéen. Macha Allah, ñu ngi kër ga jàmm gën.
Ah d'accord, da ngeen Ok, da ngeen feral yenn xar yi.
Foofu lañ leen ferale. boo xoolee Benn mbote bu jigéen nga gis mu ñëwaat temps yi la ñëwaat, muy mbote bële am 5 mois. Bu jigéen bële ak jeune mâle bii ni ñuy jënd temps yi. À part loolu, ñoom ñëpp am nañu ay doomu jigéen, mais doomu jigéen yi d'habitude fële la ñuy nekk. Te beneen principe bu élevage Tekrour mooy que ni ñun bëgguñu ay gétt yu bëri xar. Kooku bokk suñu principe. Gétt maximum 4 xar lay am. Donc am na espace, am na lépp, parce que xar yi déjà lii nii arrangé wu leen. Donc boo ci yokkaatee yenn nombre yi, dafay gën a saturé. Donc ce qui fait que ni ñun xar yi bu ñu nampee, bu ñu génnee yi ñuy génne, téye ñuy téye yooyu noonu, dañ leen ferale jàmm gën. Bu ñu amee à partir de 6 mois, 7 mois, ñu soog a ñëwaat fii nii. Te boobu day fekk aussi ñu renouveler waat gerte gi, xool yi nga xam ne war nañ génn, ñu génnee leen. Comme ça espace bi dinañu mën a permettre ñu fi bëgg a def ñu def ko.
Seen jaay nan lay demee? Yéen da ngeen nit day ñëw ne bii laa bëgg rek, wala yéen a xool loolu bëgg a jaay?
Waaw, sant Yàlla, parce que xam na aussi duñu ay gan ci élevage. Tey ñi ko foo ne bergerie Tekrour, jàpp naa ne xam nañu bu baax. Macha Allah. Xaw nañ géej génn foire tuuti, parce que dañoo toogoon tuuti ci benn phase du liggéey ba nga xamante ni permettre ñu génn. Mais nit ñi xam nañu suñu produit. Te macha Allah, comme ni ñu ko fekkee léeg-léeg fii nii, kër gi moom chaque jour boo fi ñëwee da nga fay fekk ay visiteurs. Donc alhamdulilah quoi. Te ñooñu di ñëw di visiter aussi, ñoom ñooy yóbbuwaat information par rapport ak qualité bu ñu fi fekk. Donc par rapport ak njënd ak jaay aussi, Yàlla may nañu sutura aussi, nit ñi ñooy ñëw gisal seen bopp. Am na ñi nga xamante ne sax dañ ne naan bu di tel xar juree bëgg naa. Donc loolu yëpp sant Yàlla quoi.
Am ngeen association bu leen bokk?
Bëri na, bëri na, parce que fii nii ñu nekk ci Mbao am na lu ñu woowee amicale des éleveurs de Mbao. Man fi ma nekkee Diamaguène am na amicale des éleveurs de Diamaguène. Mais par rapport ak association départementale yi, bokk nañ ci bu Rufisque, bokk nañ ci Adam, bokk nañ ci yeneen association yi nga xamante ne tey ñoo ëmb élevage ko. Voilà.
À part ça, lan mooy sa message booy jox éleveurs yi, ak bu doon tey am nga loo bëgg état bi def ko ci élevage, la lay nekk?
Waaw, xam nga càmm gi moom, surtout laadum mi léegi, c'est un facteur de développement. Benn mbir la ba nga xamante ne tey jii nii kenn waratu koo seetaan sax. Keroog maa ngi seetaan benn sujet ba nga xamante ne le président Omar Kane expliqué par rapport ki bëggoon tukki. Am problème ba ñu may ko xar seetaan mu toog. Parce que tey jii boo xoolee ak bépp liggéey boo mënti yore, je ne pense pas que mu am benn secteur bi nga xam ne moom moo gën a rentable que laadum. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, c'est un secteur très très rentable. Mais dafa am lu mu laaj ci njëlbeen, mooy un investissement. Investissement boobu nag du ñëpp ko mën. Parce que jël yenn somme yi du ñëpp ko am pour mun ko def ci càmm gi. Donc foofu noonu aussi il serait bon que état bi tey jàppale bu yenn booy yi. Comme tey jii ni ñuy reyee seen bopp di dem Europe, di dem feneen feneen, bu ñu leen dimbale ci secteur bi nga xam ne moom mooy élevage, benn affaire bi nga xamante ne mën nañ ci gagner deux fois. Mën nañ ci gagner pour permettre jeunesse bi gis ci boppam, mais mën nañ ci gagner aussi pour permettre jeunesse bi aussi mën a am la nga xamante ne mën nañ ko fournir peuple bi. Beneen message bi may lancé mooy que damay woo ñëpp, Man Yàlla def na je suis un professeur de mathématiques, fonctionnaire en même temps. Mais xam naa en tant que fonctionnaire, en tant que salarié, li salaire mën ak li salaire mënul. Xam naa également laadum yi luñ mën ak luñ mënul. Mais mën nga ko def ak foo munti nekk, mën nga ko def. Du la yàqal dara. Ak bépp xeetu métier boo yore mën nga ko def te du la yàqal dara.
Way.
Donc nit ñi aussi nañuy bàyyi xel si yu mel noonu, que mu nekk xar, que mu nekk ginaar, que mu nekk gëléem, que mu nekk mbaam xuux ak lu mu munti doon, mën nga ko associer ak sa liggéey, mu mun laa permettre ngay subvenir si yenn besoins yi te doo ci sonn.
Dëgg la.
Donc tey aussi jot naa ci am benn expérience ba nga xamante ne permettre na ma ma am yu bëri wala ma def yu bëri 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 sama cadre liggéey wala dara, fekk élevage moo ko mën. Dama la joxaat beneen exemple ba nga xamante ne ci fi may jàngalee, lycée bi may jàngalee, tabax naa fa quatre salles de classe. Yenn yi dama leen réfectionné, yenn ñu tabax ay salles yu bees tàq. À partir samay relation ci élevage laa ko defee. Donc image yi naa la ko envoyé, ñu partagé ko ak ñëpp.
Incha allah.
Waaw, te temps yi maa ngi waajal.
Loolu fu mu nekk ci Sénégal?
C'est à Fatick.
Fatick. Fa lañ la affecté quoi, fa ngay
Fatick la nekkee. Fa lañ ma affecté depuis bientôt 12 ans maa ngi fa.
Ok.
Am na temps yi beneen projet ba nga xamante ne aussi c'est un projet de réfection de la bibliothèque ak benn salle de classe, te ci éleveurs yi laa ko nar a jaarale.
Loolu Incha allah.
Incha allah mu jàll incha allah, parce que ñoom ñoo financé woon loolu ah.
Ñu def seen loxo. Waaw. Ok.
Waaw, donc pour wane na aussi à chaque fois rek bépp mbir bu ñu nekk wala benn bépp secteur bu ñu nekk rek, war nañu xalaat comment est-ce qu'on peut créer yeneen affaires yi nga xam ne parallèlement mun na booster yeneen secteur sans pourtant ñu porter préjudice.
Loolu am na solo sax, loolu lay jàppale état tamit, parce que tamit yu mel noonu bu ko ñu bëri defoon, defe naa ne li naan classe yi ñuy tuddee xaw ma dina jeex ci Sénégal.
Waaw, classe yooyu dina jeex Sénégal parce que ñun dañoo ñëw fekk fa ay classes yi nga xamante ne depuis temps colonial la.
Voilà, dina jeex. Waaw.
Ay classes yi nga xamante ne bu njëkk administration moom lañ ko daan jox. Vétérinaires yi ñi liggéey ak administration moom lañ daan jox. Far Yàlla def ñooñu dem ñu ñëw ñu def ko érigé ko en classe. Mais da nga gis ne état bi nga xam ne xam-xam mënu fee génn.
Ok.
Donc fallait que yow mii nga xam ne am nga chance dëkk Dakar ñëw foofu noonu liggéey, am ngay relation, am ngay connaissance, nga mën a dimbali population bi ci loolu.
D'accord.
Donc ci loolu rek la ñu wooyee dimbali leen ci benn affaire ba nga xamante ne tey def na résultat, parce que tey mën nañu wax ni tey booy ñu ngi ci yenn conditions yi nga xam ne moo tane ci conditions yi ñu nekkaat.
Ok.
Donc ci loolu rek la ñuy woy pour wan ne élevage mën na lu bëri, mën na lu ne.
Ok.
Voilà quoi.
Kon tur bi nag nga ni?
Hamady Mbodj la.
Hamady, fooy looy tàggoo ak lan mooy contact yi, lan mooy tegtal bi ci bergerie Tekrour?
Waaw, fii mooy bergerie Tekrour, Hamady Mbodj ak Yaya Diop ñoo fi nekk. Nekk fi aussi ak suñu frère Moussa. Moom it daanaan la, moom moo nekk ci ginnaaw yi ngeen di gis nii. Wax dëgg Yàlla moom ci staffu bergerie bi la bokk, ci coach yi la bokk. Lépp li nga xam ne jëm na ci croisement ak lépp. Xalaatam bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy njëkk a déglu. Di naan nit ñi rek élevage a ngi nii. Donc ñun ñoo ngi nii fii nekkee fii ci Grand Mbao, nekk derrière, toujours derrière le lycée. Tey message bu ñuy lancé à l'endroit mooy que ni Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, mbas mi jóge fi surtout, parce que aussi tey am na benn gàllankoor bu mu indi élevage, mooy que ne amuñu opportunité wala amuñu chance pour génn ci foire yi, te loolu bokk na ci luy dundal élevage. Donc élevage sans foire moom dafay des trop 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 trop.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc Yàlla ko suñu yor borom dindi, defal ñu la nga xamante ne aussi wax dëgg Yàlla xéwal ak mucc ci lay doon quoi.
Ok, téléphone yi.
Contact yi bu la neexee, à partir bu fekkee ne localisation nga bëgg directement, boo defee ci Google Map bergerie Tekrour di nga gis suñu position bergerie. Ñaareel bi, on est sur Facebook, on est sur WhatsApp et tout, à partir du 77 612 92 18. Beneen bi c'est le 201 05 06. Muy man, muy Yaya, muy Moussa, koo ci woo rek di nga ko jot quoi, incha allah.
Kon Amady, ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm waa bergerie Tekrour yëpp, di gërëm Yaya, di wax ni mbokk Samagal TV, gis ngeen émission waxtaan tey fii la ñëwoon ci Grand Mbao, ci waxtaan ci émission élevage. Waaye gis ngeen élevage, gis nañ ci yeneen porox ndoll, leneen loo xam ne tey Amady indi na ko ci tey. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey, war nga xalaat noo mën a def ba jàppale réew mi ci beneen anam, parce que li mu wax nii, dem ba Fatick fa nga day liggéeyee, ngay jàpp éleveurs yi, wax leen ñu indi seen doole ba ñu mën a yokk foofu ay classe, loo xam ne lu am solo la ci dundu doomu aadama, parce que nit booy dund bul xalaat sa bopp rek, mais xalaatal tamit ñi nga xam ni yaa leen tane. Kon loolu lu am solo la. Ñu ngi yem fii ci émission waxtaan ba beneen yoon. Merci, à la prochaine.
Seen émission waxtaan na.